Diw ak diw muy Abdou Aziz Faye ak Mansour Faye. Nekk rakki Bassirou Diomaye Faye. Ma ne leen yéen a ngi ci ay complot yoo xam ne maanaam ci kaw Ousmane Sonko ngeen ko jëmee. Daanaka rek xaw ngeen a toll fa Macky Sall tolloon ci mbirum Adji Sarr ba mu koy créé, fa mu tolloon tollu ngeen fa. Waaye loolu ngeen génn ci moo gën. Jàpp naa ne nag am na lu génn lu nuroog li ma doon wax. Waaye man ñi ma doon waxal xam nañu ne xam nañ li ma leen di wax ñoom.
Xam nañ ko.
Waaw, xam nañ ko. Ñun man mi wax ak ñoom ñi may waxal xam nañ li may wax. Xëy na li génn nuróo naag la ma doon wax. Waaye ñoom xam nañ ne virgule ci li tax may wax génnut. Loolu génnut.
Génnul.
Benn baat génnu ci. Kenn foru ko. Léegi nag ñoom li ñu war a xam mooy ndegam nit ñi lii leen jot.
Waaw.
Maanaam dëkk bi ne kur li xew dëgg bu ko sénégalais yi xamee du baax ci ñoom ñooñu.
Du baax ci ñoom.
Waaw, dootu baax ci ñoom. Waaw.
Kon dafa am lu gën a garaaw.
Man li ma doon wax lu bokkut ak yii.
Ah bon?
Waaw. Léegi nag ñoom liñ ci war a jànge mooy Ousmane Sonko moo leen ëpp bopp.
Waaw. Moo leen ëpp bopp.
Waaw. Du nit ku ñuy complot. Loolu la Yàlla dogal. Espace buñ ko complot moo amatul.
Amu fi.
Waaw, amu fi. Parce que ñetti nit ñoo dajale ne kaay leen complot.
Waaw.
Bu ñaar ña nekkut Sonko, kenn ko Sonko la. Bu ne laa waaw nan complot, bu génnee ci lu ko yàq lay jëm.
Waaw.
Am na fii ñoo xam ne dañoo am seen jabar.
Waaw.
Bokk ak jabar ji mbalaan mi di sàngu. Te jabar ji Sonko la te du la ko wax. Waaw, bu ko defee loo fanaanee wax Sonko, bu xëyee di jéem a xool li noo def ba li nga wax du am.
Ok.
Bari na fi.
Waaw.
Waaw, moo tax comme xàmmeetu leen Sonko, ndax Sonko ci xol yi la ne.
Waaw.
Niwut ci xaru kanam yi.
Waaw.
Te ñi ko bëgg ñu ci bëree bëree bëri seen position moo tax mënunoo wax.
Waaw.
Waaye da ngeen di xam ne nag waa ji nekkatul ku ñuy complot. Waaw, nekkatu ko. Ku ko complot bu jàll fa nga koy waxee.
Mëneesu ko.
Boo jógee da ngay mujj kenn ku ne mere sa morom naan diwa ko war a wax ak diwa ko war a wax. Ndegam loolu la nag. Bàyyi leen complot Sonko.
Ok.
Te yem ak moom ci politique. Politique nag moom démocratie ko maye. Bu leen neexee ngeen ne Diomaye gëmatul Sonko, daa am parti boppam. Ngeen ñëw cëppal sénégalais yi, bu sénégalais yi cëppee, ngeen dem dem ak moom.
Waaw.
Nu ànd ak yéen.
Waaw.
Su ngeen ko mënut, mënoo wax, mënoo leen a fexe ba Sénégal wax sénégalais yi ban bàyyi Sonko. Ngeen nangu li Yàlla dogal, xam ne Yàlla sénégalais yi Sonko leen bëgg. Ndax it nag fii ne kenn moomul réew mi, politique dafa vierge.
Waaw.
Bu nit ñëwoon wax lu gën li Sonko yi wax, gën Sonko ci suñuy bët ban leer ñu, nu bàyyi Sonko topp la. Waaye nag loolu la amut. Ku mën a wax li gën li Sonko yi wax ak ku gën Sonko moo fi amut. Moo tax nit ñi mënunoo bàyyi Sonko.
Ok.
Ndax Sénégal suñu doom ju jigéen la.
Waaw.
Kenn du yor sa doom ju jigéen dem ba toll ci maye ko. Ku baax bëgg xale bi, xale bi bëgg ko, mu mën koo yor. Ñëw taxaw. Ku baaxut bëggut xale bi, xale bi bëggut ko. Mu ne la dàqal ki bëgg ki xale bi bëgg tam mën koo yor nga jox ma ko. Nga ciy xalaat bëggoo sa doom. Looloo am ci réew mi nag.
Ok.
Mooy ñii laaj réew mi di ko xëccoog Sonko, ñëpp xam nañ ne Sonko leen gën fuuf, gën leen ci réew mi, te réew mi Sonko leen bëgg. Ñu ne léegi kii réew mi bëgg, ñi tam bëgg réew mi, bu leen ko ko may. May leen ma ko. Dañoo jàpp ne bëgguñu Sénégal rek, waaye bëgg nañ Sénégal ni ñu bëggee suñu doom. Kenn du leen jox réew mi, Sonko leen koy jox.
D'accord.
Loolu mooy affaire bi. Bu dee nag affaire comme day xadi tudd nga ko ci tamit, man danaa ci am lenn lu may wax rek.
Mooy?
Mooy affaire ay 60 millions lañ ko jox ak 50 millions. Ku ne naan alhamdu Njaay mampaate nangam nangam, du loolu. Sénégalais yi dañ dul déglu wax.
Ah.
Ndey Xadi ni mu jëlee 50 millions yi, man Maam Paate nit ku ma xam la, maa ngi moom ay ànd.
Waaw.
Sama nit la. Dégg nga ni mu jëlee 50 millions yi ci Maam Paate, su fa soxla woon 200 millions, bu fa nekku tit danañ ko ko jox. Mooy saa njóogu ma toog ba 2 heures du matin, ma woo la. Saa dama laa soxla.
Waaw.
Nga génn naa dama tëdd demal la dimbali ma rek génn, maa ngi ñëw. Xam nga musuma la koo def.
Waaw.
Nga génn ñëw taxaw ak ni nga jàppee ne dama sérieux. Nga ñëw rek man bi ci bët yi hii jaari jooy. Ne la jaayal ma sama oto bi ndax bu subaa ma torox.
Waaw.
Ah, yoroo ko de.
Waaw.
Maam mooy Maam Paate. Mu ne ah, lii de sérieux na. Allo alhamdu. Maam Paate ak alhamdu am nañ 25 ans, man miinu ma alhamdu mais xam naa Maam Paate.
Waaw.
Mu téléphoné alhamdu, alhamdu génnal, alhamdu day tiit. Parce que Maam Paate musulaa woo guddi nga ne ko tëdd naa, mu ne génnal, nga ànd ak sa jabar sol sa jàllaa bi génn. Ñëw taxaw mu ne la kii de bu nangam am bu subaa bu nangam amul mu torox. Alhamdu même bu ko mënut.
Waaw.
Yor yëfi jàmbur sax dana ko ko jox. Parce que ni nga ko ko laaja la.
Waaw.
Dafa am loo xam ne du laaj, maanaam sol sa mbubb ñëw ci son bu ne ko son bu may ma 5 millions. Bokkut ak ma ñëw bureau son bu di jooy di xalan ko ne ko bu amul ma dee.
Waaw.
Billaay boo am na loo xam ne Ndey Xadi du ko wax Maam Paate mu bañ ba noppi tëddaat néegam di nelaw, mënu ko. Loolu moo tax xaalis bi génn. Waaye du ay neexalaate ay lu ma xamut. Ndey Xadi nag bu fekkee laaj gi mu ko laaj, aqulaay taala loolu mu doon laaj noonu la demee, xayrun.
Waaw.
Bu fekkee nag daf koo laaj ci loo xamante ne nag tegu ko ci dëgg, loolu baaxul. Dafa am lu ñuy wax liquidité, maanaam sama professeur Aliou Diouf loolu la may jàngal, liquidité ak solvabilité. Sooy bu liquidité mën naa am ku la laajoon 100 millions yoroo ko, mais solvable nga ci 300 millions.
Waaw.
Boo ne woon suba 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 bu ma amul 300 millions torox, di nga ko am.
Waaw.
Loolu mooy solvabilité. Ndey Xadi bu bëggoon 1 milliard te tamit dëgg da koy am, parce que crédibilité may na ko loolu.
Waaw. Waaw.
Mais liquidité nag mën naa bañ a yor dara. Léegi nag bul soxla liquidité mukk ba jël sa crédibilité di ko def liquidité.
Waaw.
Soo paree da nga ko soxlawaat doo ko am. Loolu mooy affaire bi.
C'est vrai.
Kon bu kenn jàpp ne nañ xam ne tamit ñi nekk ci kër gi, kër yi nga xam ne alxuraan lañ mën a jàng di jàngal Sonko ay kaamin, bu ñu la ko waxoon doo ko gëm li ñuy daj ci Sonko.
Waaw.
Ñooñu loolu lañ mën.
Ok.
Am na ñoo xam ne wax lañ man. Saa njóogoo ngi ni bis bu set mu seen Fen wu jëm ci kaw Sonko mu taxaw di ko défendre te dara jëriñu ko ko. Du jublu ci dara. Loolu nga man. Am na koo xam ne joxe boppam dem kaso la man. Am na koo xam ne nag Sa Ndiogou xaalis la yor.
Waaw.
Mënut a ñëw ci micro yi, mënut a jàng alxuraan, mënut dara, waaye xaalis la yor.
Waaw.
Bëgg Sonko di patriote.
Waaw.
Bu gisee ne lii lu enragé Sonko la, bu doon 100 millions mën na koo def te kenn du ko yëg.
C'est vrai.
Loolu la nit ñi xamut. Moo tax kii yéemu naan 60 millions, kooku mi ngi defal Sonko li man. Bu amoon 60 millions def ko, kee itam 60 millions la am def na ko.
Waaw.
Man am naa sama booy yoo xam ne nii li ñuy daj ci Sonko, man boo yooyu jàppale yàgg nañ maa jox xaalis sax ma jàppale Ndeye Khady mi, te billaahi xamuñu Sonko, Sonko xamu leen. Bis bi ñu nee, bis bi ñu faloo, man temps yooyu ma jékki-jékki man leen yéen nag li ngeen daj ci combat bii mat na milliard.
Waaw.
Ñu ne waa ah bari na de. Ma ne leen damaa bëgg ma fex ngeen, est-ce que wuruma fexe ngeen gis Sonko? Xam la ma booy bi laaj luñ koy doyee? Ah ba yàgg mu ne ah xanaa ñu dem fatoo ak moom. Xam nga ñooñu moom lijjanti wuñ Sonko. Te pourtant billaahi bu combat jotee dañuy génn ci te yor nañ alal ju bari te jëlewuñ ko ci politique, dañoo yàgg liggéey. Mais combat day jot ñu takk masque taxaw ci tali bii di xeex. Billaahi wallaahi. Kon bu leen bu maanaam bu leen gis dara nit def ko ci Sonko ba mu yéem leen. Ndeye Khady nag patriotes yi say bokk lañ, sa lépp lañ, supporté nañ lépp. Su fekkee yaa ngi bëgg Sonko, yaa ngi ànd ak ñun.
Waaw.
Supporté wuñ dara. Bu fekkee nekkatoog Sonko.
C'est vrai.
Yow nag yaay fexe ba lu wax ji bari bari rek, sa fidélité ci Sonko bu mu la rëcc.
Waaw.
Bu la rëccul rek après coow yi yëpp day jàll leneen ñëw.
D'accord, macha allah, am na solo Cheikh Bara. Waaw, li nga wax moom lu am solo la. Loolu moom macha allah, defe naa ni dana ko dégg bu baax a baax.
Xam nga lii dafa xaw a yàq sax conférence de presse bi gouvernement bi def.
Waaw, takk def na conférence
Parce que gouvernement bi man Sonko ak Birame Souleye war naa leen a laaj fu ñuy jëlee xaalis. Waaw, ñoom bu ma lijjantee Alhamdu Ndiaye ba pare, bu ma Mame Pare joxee numéro Alhamdu ma lijjanti ko. Comme gars yi numéro Alhamdu la ñuy laaj. Sonko ak Birame Souleye war na wax nit ñi dara, parce que France dafa am problème ci guerre bi.
Waaw.
Bu Nigéria am na problème. Côte d'Ivoire am na problème courant ndax guerre bi.
Waaw.
Soo ñëwee Amérique am na problème ndax guerre bi. Mauritanie gii décrété nañ ne oto dootu daw à partir de minuit. Parce que bu oto yi daw di daw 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 heure yëpp, li fa nekk ci réserve gasoil wala essence mënatut a servir réew ma. Mais Sénégal yëguñ guerre bi.
Waaw.
Prix yi yokkut, prix essence yokkut, yow yëgoo ko guerre bi daal. Yow maanaam commando bàyyi nga yëg ne guerre am na, mais ci suñu dundin moom ñun yëguñu guerre. Loolu nag wax dëgg yàlla lu États-Unis mënut, France mënu ko, ne Côte d'Ivoire mënu ko, Nigéria mënu ko, mais Sonko Birame Souleye nun def ba réussir affaire bi.
Waaw. Ah, yàlla baax na, yàlla nañu yàlla doole suturaal.
Ñoom it war nañoo wax de.
Guerre bi gaaw a jeex ak jàmm ba Waaw, nañ Yàlla jeexal ko.
Na guerre bi jeex. Nañ ko ñaan ci daaka ji. yàlla jeexal ko léegi.
Trump dindi blocusam boobu, parce que fi mu toll nii jàpp naa ni moo indi jafe-jafe. Sebaar nag tooñ du gàllaaj, parce que wax dëgg fa yàlla, Mor Sarr mënut di jaay papaay nga ñëw naan day jaay ko. Xam nga loolu aussi tamit jàpp naa ni tooñ la goo xamante ni tooñ gu rëy la. Waaw, fi mu toll nii xëy nga nit ñaan ko Mor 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 koko nga ko fa indil, fi mu toll nee na Mor papaay la. Sorti Mor Sarr bi, Cheikh Bara, ci point yi nga xamante ne bii tuddoon nga ko. Point bu ci nekk ñëw na. Ñu bari titré nañ ne Mor daf laa confirmer. Yow ndax yow sentir nga ni Mor daf la confirmer, si dafa dëggal say wax wa ilaa ni mu ñëwee daal di tontu, noo jàngatee tontu gi? Ak lan moo ko war a pousser ba mu ñëw di tontu?
Waaw, bu ma amoon jot sax damay def spécial Mor Sarr.
Spécial Mor Sarr.
Waaw, parce que Mor, ñu bari ñu ngi may wax yaay may bës Mor, Mor mayu ma ko bës.
Ah.
Mor kilifa la ci réew mi, na ngeen ko xam. Ndax la cent nu mu tuddati, sans collé xaw ma yoroon ca jamono yi Senghor.
Waaw.
Bureau booba.
Waaw.
Mor Sarr fa ne. Lii Waaw, moom bureau sans collé la Mor Sarr yor.
Le Jean Collin yoroon moom la Mor yor.
Ci présidence.
Collin.
Bureau bi Mahmoud Saleh yoroon. Nii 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 fa mu doon xëy.
Waaw.
Foofa la Mor ne de.
Fa la Mor ne.
Waaw, fa lay xëy. Ak Pape Samba Mbuub ñoom bureau boobu nga xam ne moom ñi gën a jege ñoo fay ne.
Waaw.
Bureau boobu nag ku ko yor ci réew mi dañ laa war a xàmmee. Ndax booy wax président wax yow waxoo, président mooy wax.
Président mooy wax.
Waaw.
Ok.
Parce que da nga koo jege ba mu ëpp. Dégg nga, léegi nag kon kooku mënoo koo ignorer naan ay lu ma xamul.
Waaw.
Damay tooñ ma naan ittafaxnaa fi kulli shay'in fil bayti wal burwet.
Fil bayti wal
Waaw, waaye maa ada nu mu ko waxeeti sax fi koko wa papaya.
Koko wa papaaya.
Maanaam Mor daal génnam bi moom maanaam dëppoo nañ ci lépp maag moom.
Waaw.
Ci wàllu kër ga.
Waaw.
Wàllu xaalis bi muy séddale.
Waaw.
Wàllu ceeb yi muy joxe don yi.
Waaw.
Dëppoo nañ sax ba yegg ci buret bi.
Buret, waaw.
Dëppoo nañ ne maanaam bu doon na pousse buret bi.
Waaw.
Waaye fi ñu amee problème maag moom te nee na dama ko fenal ndax du ma jullit.
Waaw.
Kon Mor danaa la jéggalu ndax ma nekk jullit.
Waaw.
Mooy affaire bi man maa juum, du woon koko.
Waaw.
Waaye papaya la.
Papaaya.
Waaw, kon léegi jullit la.
Waaw, buretu papaaya.
Waaw, di wax nag booy yi nga xam ne ñu ngi bind Mor Koko ci Facebook bi, ku ko ci bindati Mor Koko da nga ko diffamé. Waaw, di leen bind Mor Papaya. Waaw.
Mor Papaya.
Waaw, bind leen Mor Papaya. Waaw, Mor nag.
Waaw.
Li tax ma koy tontu ñett la. Benn bu njëkk bi mooy dafa mel ne dafa gis Diomaye di jéem a coup d'état Ousmane Sonko ci wàllu parti bi. Mu koy jéem a muy jéem a coup d'état Sonko ca Njagañaaw. Parce que parti boo xam ne daa am borom, amub leader.
Waaw.
Waxagut. Nga dem wut xaw ma foo jaar ak gaañi. Loo leen jox bañ na la def nañ la candidat, nga toog ci télé bi naan maay candidat Pastef Njagañaaw. Ah, loolu da ngay coup d'état Sonko.
Waaw.
Su fekkee da nga bëgg a nekk candidat, da ngay dem ci Sonko nga ne ko damaa bëgg a nekk candidat Njagañaaw. Jaar fi nga war a jaar, bu la ko Sonko joxee nga doon ko. Waaye loolu dafa am lu mu ñuy wan, mooy moom Mor xam na ne Njagañaaw Sonko lan àndal.
Fii de toog na ba jóg nangu tax waxi coalition Diomaye. Parce que xam na ne bu dee coalition Diomaye, bu keneen jëlee wàllam, Sonko jël wàllam, moom du am ñaari xob. Xam na ne Njagañaaw la fa nekk ko su néew. Maanaam Sonko lan topp. Ndax Diomaye mën a soppi ko ak Mor Sarr, waaye waa Njagañaaw duñ soppi ko, ay gor lañ. Man ñi ngi may woo téléphone fan yi may wax ci Njagañaaw, ñi ngi may woo, ay gor pire fa dëkk, ay jàmbaar. Dégg nga, duñ topp waa ji ci li muy def de te ba élection yi. Moo tax Mor nangu tax waxi coalition Diomaye. Couleuram yi wert la jël ne man Sonko laa àndal. Waaye bu gañee nag Diomaye a gañee, loolu la bëgg a def, waaye duñ ko nangu nun. Mor coalition Diomaye nga fa représenté. Waaw, loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy Mor dafa honnête na, dinaa ko nangul sama diggante ak Yàlla.
Honnête na.
Waaw, da ngay am nit ñoo xam ne tàmmuñ fen, tàmmuñ tappale. Waaye da nga gis imam joo xam ne wala benn borom xam-xam wala ku dëkk ci koñ baax lool ba am 60 ans, ñi may ko ndaw su rafet. Ndaw si mën naa dem ba koy diwloo xeesal, gis naa ko. Waaw, di ko solloo yeneen yoo xam ne ah imam bi de soppiku na léegi. Ah waaw, fekk daa gis lu ko jaral. Lu ko jaral soppiku la gis. Dégg nga?
Ban imaam la boobu?
Non, gis naa koo xam ne nii ku baax la woon. Bi mu demee ba takk soxna su ndaw, da mujj di rocc kanam gi, di leeral, di defar sikkim bi ba mu ndaw. Pour bëgg a waaw, ma ne imam bonut, daa gis lu ko jaral. Waaw, daa yor daa déedéet bonut, daa gis lu ko jaral. Daa gis lu ko jaral soppiku. Moor bonut. Maanaam Moor daa yaakaar ne romb palais bi di nuyoo rëy na ci moom. Ñu ubbil ko fa palais ab bureau jox ko. Loolu nag moom da koo jaral mbooleem honnêteté gi nekkoon ci moom mu jaay ko pour mën a jot privilège yi mu nekk. Fii ne Moor bonut, Jomaay bonut. Waaye liñ gis moo leen jaral soppi ko nu soppi ko. Fii ne Moor lii Jomaay di def Sonko. Bu doon ba Jomaay faloogut, benn bu ko ci Jomaay def mu poñe ko. Ne ko nan dem nga jéggalu ji Sonko, lii waru la. Te mi ngi koy gis, xam na ne lii Jomaay di def du dëgg, du yoon, mi ngi tooñ Sonko, waaye ñemewu ko koo wax ba noppi toog ci télé bi di ko jéem a cautionné. Kon Moor dëgg la, ku baax nga, ko honnête nga, waaye nguur dalaa jaral nga jaay sa honnêteté. Di cautionné ay wor, ay tapale yoo xam ne xam nga ko, xam naa ko, Sénégal gépp xam nañ ko. Waaye dalaa jaral. Léegi nag lu la jaral nag, lu ci yoon sekk na bu la ko jaralee jëlal.
Jëlal.
Dégg nga affaire bi loolu la. Léegi nag li ci amaat solo mooy def ne ma yaa ngi yàq loo xam ne soo xamoon li muy jariñ doo ko def. Mooy da ngay yàq état di woote loo xam ne bu la ci nit ñi fekk see rek du baax. Man état nee na man président laa respecté wut, moom laa yàq, moo tax man maanaam mu ngi may conseil ma bàyyi loolu. Waaye moom ak Jomaay li ñuy yàq lu mu doon moom, ñoom ak humanité la ñuy daaneel, maanaam nite kóolute lañ tër ci penc rey ko. Mooy ku ànd ak nit 10 at. Tudde ko doom, tudde ndeyam doom, ngeen dem ba ne wóolu nañ ko, kii ay xarit lañ, nga xëy suba bu Jomaay waree Sonko, li ñuy wax mooy kon ku wóolu woon nit yaa 10 ans di nga firiwaat kóllëre gi tàmbalee xalaat. Maanaam kóllëre ak wóolute la Jomaay tër ci penc mi rendi ko. Loolu nag lan lay jur mooy réew moo xam ne kenn du wóolu sa morom. Am réew bu kenn wóoluwut nit, mais nu ñuy liggéeyee, nu ñuy doxala réew ma? Jomaay loolu la andi ci réew. Te li koy firndeel mooy amul benn sëriñ tey buy toog ci penc ne Diomaye Faye na ko sama taalibe yëpp roy. Benn sëriñ du ko wax. Benn chef de entreprise du toog dajale employé am ne leen sama employé yëpp roy leen Jomaay. Kenn ñemewu ko wax, na ko kenn wax. Benn baay du dajale ay doomam ne leen toppandoo leen Jomaay. Kon Moor, man li may yàq nee nga état la, waaye yéen li ngeen di yàq mooy humanité, dund gi ngeen di yàq. Kon ni nga ma ñaane ma dellu si waat ci respecté institution bi ñuy wax président de la République. Maa ngi leen di ñaan ngeen respecté doomu aadama yi nga xam ne bu ngeen defee li ngeen def, nit dootu wóolu nit ci Sénégal. Waaw. Kon maa ngi leen di ñaan nga dellu si ci loolu. Li ci des te Jomaay ku waroon a sant Yàlla la. Parce que nguur âge bi ko Jomaay jotee, ku ko ci jot da nga koo dond baa nga jël fetal nangu. Waaye âge bi ko Jomaay am nga jël ko ci démocratiquement, loolu musta am. Yàlla may na ko Jomaay. Nguur goo xam ne da ngaa jël nguur, Macky Sall de ku ko ne woon li mu daj ci nguur, ku ko ne woon nit dina jël nguur ci Sénégal te du ci ñàkk 1000 francs. Jomaay ba ci yére yi mu doon sol di campagne, waa Pastef ko defar jox. Waaw, grand boubou bu weex bi mu sol dem di wate ji mook soxnaam, patriote ko ñëw jox. Maanaam ñàkkul 1000 francs ci nguuram. Waaw, joxewul caution. Amul parti, mësta meeting, mësta def dara. Maanaam jàkkaarloog sénégalais yi ne leen bëgg naa réew mi sax mësu koo def. Loolu ko ko waxoon Macky Sall mu ne loolu mënta ne. Te Yàlla defal na ko Jomaay. Kon Jomaay mooy ki waroon a delloo njukkal Yàlla ci jëmmam. Waaye dafa mel ne dafa wóoluwul Yàlla ci nguur gi, dafa bëgg nguur gi ba wóoluwul ci sax suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, mooy lam ne woon pexe indiwuma fi te pexe du ma fi bàyyi, dafa war loolu la waroon a gëm rek te dem. Kon suñu borom dana ko delloo njukkal, waaye moom delloowul njukkal Yàlla. Moo tax boo man jàpp naa ne bu amee kenn ko Yàlla mere, Jomaay lay tudd. Waaw, parce que li mu ko defal musu ko defal mel ni mbindeef ci kaw suuf. Jomaay di ko fayee lii mu koy fayee. Waaye nag Yàlla ngi xool, mi ngi fekke, ab arbitre la. Waaw, bu suflee rek taxaw leen, dana wax li xew. Kon Yàlla léegi mu sufle, sufle na sax. Léegi nag foofu dafa am lu sufle na. Li tax ma ne sufle na mooy damaa gis waa école Daaru Muxti, école Maam Thierno Ibra Faty xaw ma, ci sax mbaaw. Jomaay dalal leen, ñu andil ko photo Maam Thierno Ibra Faty. Maa ngi ñaan kii dana ko dugal, Moodu dana ko gis ci internet bi. Waaw, mu jox ko photo kii di Maam Thierno Ibrahima Fati, kooku toog. Thierno Ibra Faty moomu, Macky Sall nekk na ci palais bi ba jóge fi, fàttalikuwuma fu ñu ko joxe photom. Ablaye Wade nekk na fi ba jóge fi, fàttalikuwuma fu ñu ko joxe Ablaye Wade. Abdou Diouf gisuma ko jox. Jomaay ñëw toog, ay xale ñëw andil la photo Maam Thierno Ibrahima Fati. Misaal la, lisaanu xaal li ko tasawuf di wax, lisaanu xaal loolu la.
Misaal.
Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi, danoo dox ba yàgg ñu seen ay gone yu pël, mu woote kenn ñëw, mu ne indi leen, mu ne nañ leen may ndox. Ñu wutal leen ndox ba yegg si, Gone nga di dem, mu ne nu laajal leen ma ko nu mu tudd. Ñu ne ko noo tudd? Mu ne Njéeme. Ñu ne nu mu sant? Mu ne Ba. Sëñ Tuubaa ne baax na. Kon nee na gone gi nee na jéem jéem ba. Sunu mbir mii nuy dem jéem ba.
Waaw.
Maanaam gone goo ko jox sëñ Tuubaa ndox mi, dafa wax sëñ Tuubaa ci lisaanu xaal ne ko dañuy jéem rek ba. Waaye photo wii nu jox Jomaay, dafa wax ak Jomaay ci guddi yi Jomaay toll.
Waaw.
Ndax Jomaay bu xëyee, nguur da ko naan ah neex naa téye ma, loo ci def loo ma jënd jar naa ko.
Ci nan la waxee Waaw.
Su guddee ngorom ba tëdd, ngorom naan ko Jomaay tee ngaa bañ a def lii, séréer nga, xamoo lii sa lii du yow, tee ngaa rancé waat ci Sonko te bañ a def lii nga bëgg a def, lii dina ñaaw de. Maanaam bu xëyee nguur ne ko neex naa téye ma, bu guddee ngor ne ko neex naa téye ma, xamul nu muy def. Ñu indil ko photo Ceerno Ibra Faati. Ceerno Ibra Faati nag daa nuroog Jomaay mbir.
Ah bon?
Waaw.
Ci naka?
Ndax day rakki sëñ Touba.
Waaw. Waaw.
Topp sëñ Touba, sëñ Touba yar ko, di ko jàngal, di ko yar, ànd ak moom. Sëñ Touba di dox ba ngànt dab ko.
Waaw.
Loo xam ne mënatut a yar, mënatut a jàngale.
Waaw.
Mu ne gees ci mbooloo mi, xool xool rakkam, ne ko dénk naa la yoon wi, dénk naa la sama njaboot, maa ngi dem.
Waaw.
Sonko dafa yor parti, di dox di dox ba ngànt dab ko, mënatut a doxal parti bi.
Waaw.
Mu ne gees rakkam, ne ko dénk naa la parti bi, dénk naa la projet bi, daal di dem.
Waaw.
Cerno mii ñu ko jox nag Jomaay, dama bëgg boo noppee loolu Omar Bamba Diop naan xam Cerno jot na. Jomaay yow moom xam Cerno ci yow dong la jot moom. Xamal kan mooy Cerno rek di nga am yoon.
Waaw.
Parce que Cerno mii ñu ko jox, maanaam bu amee kenn nit ci àddina kuy symboliser fidélité, maanaam kóllëre ak fit, maanaam Cerno la.
Waaw. Waaw.
Te fi maanaam fidélité gi dinaa ko joxe ci ñaari mbir yu mu def. Fit wi dinaa ko waxe ci ñaari mbir.
Aywa.
Fit wi mooy sëñ Tuubaa dañ ko ne ñëwal wuy ji Ndar, kaay wuyu tubaab.
Waaw.
Jamono yii nga xam ne moom booba indépendance amagu fi, kaay wuyu tubaab mooy kaay dem bàmmeel, daanaka benn la. Biñ ne sëñ Tuubaa kaay wuyu tubaab mooy musiba mi gën a rëy ci àddina.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dana Ceerno demal xoolal. Ba muy dem ant ak kenn, dem seetal sëñ Tuubaa mbir mi delsi. Te tubaab bi booba la ne kii ñëw di fullaam ju bari jii, ndegam rakk dong la, bu mag ñëwee xam naa ne dana ko fi, kon waaj leen ko, ndax fulla jum fa wone. Ba mu dellusee kon fit a ngi noonu.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daan ne ko kon comme nag maay dem, toogal doxal mbir mi.
Waaw.
Waaye foofu li lay wan ne Ceerno borom fit la mooy li sëñ Tuubaa doon def ba tubaab bi wolu ko.
Waaw.
Ndax sëñ Tuubaa xeexut, xëccoowut suuf, xëccoowut dara.
Waaw.
Yor yi donga di leen jàngal, yor mbooloo mi, loolu donga la joteeg tubaab bi.
Waaw.
Même loolu sëñ Tuubaa doon def bañ ne ko kaay kaay wuy ji buur, maanaam moom la dénkaat Ceerno ne ko def ko. Ceerno toog di ko def, xanaa fit a ngi noonu.
Waaw.
Kon am na fit. Loyauté mooy sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi ñetti doom la fi bàyyi, muy sëñ Muudu Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Baara. Ceerno moom itam am ñetti doomam, muy ñoom sëñ Muudu Awa Balla ak sëñ Abib ñoom. Mu daal di woo ñetti doom yooyu, ne ko Ceerno dénk naa la ñii, na nga ma leen téyel.
Waaw.
Booba way juru Seex Mamadul Muntaxa mii di Sëriñ Basiiru mi ngi war a toll ci ay weer yu néew mu gane àddina. Maanaam mi ngi nekk ci war a, maanaam ñi déggul wolof daa bari, maanaam ci way juróomu jigéen ci la war a jógee wàcc àddina, nga xam ne tuutee ci des. Sëñ Tuubaa ne ko bu ñëwee di góor na ma ko tuddeel Mouhamadou Basir.
Waaw.
Daal di dem. Sëñ Tuubaa moomu dem yoonu murit, maanaam sëñ Tuubaa daan ne ko mbooloo maa ngi nii, dénk naa la ko, yoon waa ngi noonu, doxalal Cerno. Daal di dem yoonam. Yoonu murit tey jii nit mënta remarqué ne ñaari patron am na ci, maanaam fi sëñ Tuubaa yemoon, Cerno jël di doxal, ak fi Cerno yem sëñ Tuubaa jël di doxal, kenn mënu ko xàmmee.
Waaw.
Doo dox ci yoon yi bañ ne mukk ne lii Cerno ko ci yokk baa moo ko ci wàññi. Kon bi sëñ Tuubaa demee, li njëkk a def mooy respecté sëñ Tuubaa philosophie yoon wi, ba soppiwu ci dara.
Waaw.
Te pourtant day li xel nangu woon mooy sëñ Tuubaa du ñëwaat, ndax sëñ Màkka Biraama Xaali, Sidi Ndata Yàlla, Balla Cokket Loo, maanaam Samori Touré, mën naa ko wàññi ba muy 20 ak lu topp.
Waaw.
Ab tubaab mësta jël nit ku ñuul yóbbu andiwaat, amuñ jot gi sax, kuñ mës a yóbbu doo delsi. Moo tax bu ñu nee tubaab ba danaan sànki na ko rek lañ daan wax.
Waaw.
Te li ciy firnde mooy mas nanoo bindub lettre indi ko ne sëñ Tuubaa génn na àddina, maam Cerno gëm ko, gëm ko, gëm ne sëriñ bi jógee na fi.
Waaw.
Damay bañ a guddal xista bi, ginnaaw bi la ñu doog a xam ne du dëgg. Kon kooku mënoon logiquement li ñu jàppoon mooy sëñ bi du delsi. Pourtant jéemut a soppi philosophie yoon wi di ko taf ci boppam. Da koo yor ni ko sëñ Tuubaa yore woon ba bi sëñ Tuubaa ñëwee, bi sëñ Tuubaa duggaatee di doxal, mënoo xam ba xam Ceernoy doxalam sëñ bee doxal.
Waaw.
Li gën a garaaw nag rek Jomaay sax di ko sàkku ci patriote yi, mooy dee leen ma wooyee président, dee leen ma nangam.
Waaw. Waaw.
Yoonu murid ñi toppoon sëñ Tuubaa ñëpp mel noom Ceerno lañ ci sàllalu ba tey. Waaw, da ngay wax Seex Daaru Asan Njaay, sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Mandumbe, waaye Ceerno moom Ceerno rek lay dégg. Te bi ko sëñ Tuubaa defee sëriñu yoon wi, maanaam sëriñ gi sax sëñ Tuubaa la ko bàyyee doon Ceerno rek.
Waaw.
Am na ko ma ko waxoon, mu ne ma Ceerno sëriñ lay firi, ma ne ko sëñ Ceerno Juuf Lambaay Ceerno la tudd, waaye sëriñ Ceerno ngay wax.
Waaw.
Sëñ Ceerno Galongal ah.
Waaw.
Kon sëriñ Ceerno yi des ci yoon wi sax sëriñ Ceerno, waaye mosoo dégg sëriñ Ceerno Ibra Faati, mosoo ko dégg.
Déedéet.
Kenn ku ñuy wooyee sëriñ Ceerno amul, mosuñu ko wax sëriñ Ceerno, Ceerno lay dégg. Dégg nga, kon moom humilité ak philosophie bi sëñ Tuubaa nekkoon, bi ko sëñ Tuubaa joxee, jéemu cee tourné dara ci boppam.
Waaw.
Kon Jomaay war naa jàng.
Waaw.
Nit dénk la mbir nga téyel ko philosophie mbir ma, na ko jàng ci Ceerno.
Waaw.
Loyauté bi ma wax mooy sëñ Tuubaa ca bi mu fi jógee, sëñ Muudu Moustapha, sëñ Fallu mii ak sëñ Baara Mbàkke sama turandoo, danoo feebar.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bi nu feebaree ba bëgg ba Ceerno xaw a jaaxle, daa di lal ak sijaada ne Yàlla, su fekkee doomi sama mag jii dañoo nar a dem, mu del si ma koy xool yi bët naan ko dem nan, wala ma koy bindi leetar naan ko sa doom yi dem nan, jëlal sama ñetti doom yi ma am te bàyyi fi ay doomam.
Waaw.
Yàlla suturaal ko, loola mujjul am ci ñaan gim ñaan. Kon loolu muy loyauté.
Waaw.
Jël sa njaboot sànq leen ngir sa njabootu mag, ngir dénkaan rek la.
Waaw.
Bi loolu amee, Ñetti doom yëpp yëfu sëñ Touba bàyyi woon, bind nañu kaamin jox ko maam Thierno, mu yóbbante ko sëñ Touba ca géej ca Gabon. Kon ba tey taxawaay bi mu waroon a taxawu sëñ Touba ci gannaaw ci njaboot gi def na ko.
Def na ko, waaw.
Yoonu murit ni ma la ko waxee, fexe na bu kenn du ko wooyee sëriñ. Fexe na ba philosophie ak xalaat yi sëñ Touba namoon ci yoon wi, doxal na ko. Ba sëñ Touba delsi, mu delloo ko yëfam, arrière di ko toppaat. Kon loyauté ngi noonu. Waaye beneen loyauté, première loyauté ngi noonu. Kon deuxième loyauté mooy ndaw loolu di sëñ Modou Moustapha, nga xam ne Thierno ko jàngal ba mokkal alxuraan, defal ko lépp. Bi sëñ Touba demee, maanaam maam Thierno daa ñëwaat jébbalu ci sëñ Modou Moustapha di ko topp. Kon loyauté ngi noonu. Waaw, waaye nag nan xool ba xam nit ñi dénk la dara, nga détourné ko, di ci jéem a wane sa bopp ak di ko jéem a téye, day maye wala ñu dénk la dara nga téye ko ba ka la ko joxoon ñëw nga delloo ko ko tuddus gor, lan lay maye? Thierno bu doon topp sëñ toppe toppe, ndax mook sëñ Touba bokk benn baay, te sëñ Touba gënu ko ndey, ndax seen ñaari ndeyee bokk ndey. Kon bu ko neexoon ne ko sama doom yi bàyyi nga, du ma la topp, waaye gisut loolu, daa topp sëñ Touba. Bi ko sëñ Touba dénkee yoon wi, amoon na mille chance pour jéem koo détourné, dégg nga, waaye jëfu ci dara, ngor rek ak loyauté la dox ak moom. Li sëñ Touba am lépp, ginnaaw bu ko sëñ Touba amee ci yoonu murit, bu fanaanee ci sëñ Touba, bu ñu xëyee Cerno am ko. Yoon wi murit wi, dëkk bi ci gën a rëy Touba la. Dëkk ba ca gën a rëyaat tege ca Daaru Muxti la, mooy deuxième capitale murit. Jumaa ji gën a rëy ci yoonu murit Touba la. Jumaa ji gën a rëyaat ci yoonu murit Daaru Muxti la. Màggal gi gën a rëy ci yoonu murit Touba la. Màggal ga gën a rëyaat ci yoonu murit Daaru Muxti la. Kon Ceerno loyauté da koo may wala da koo xañ?
Du may na ko, macha Allah.
Kon Jomaay, boo toppee Sonko, loyauté loolu lay jariñ. Te loolu dafa dem ba jural dara waa Daaru. Mooy boo Sonko bi muy woote yoonu Pastefam gii, waa Daaru dañ cee teel a dugg. Muy ñoom Pape Mamadou Seck, ñu njëkk a dugg Pastef, sëñ Abdou Mbacke, ñoom Cheikh Omar Bamba Diop, ay ñoom sëñ Mbacke Lo, ay ñoom Cheikhouna Bey, ñooñu dañoo ñëw bari ci parti. Sonko toujours day témoigner la waa Daaru ne ils sont loyaux dans l'amitié. Defe naa loolu tubaab bi noonu la koy wax. Maa ko dégg Sonko wax ko, waxati ko, te ku nekk dégg na ko ci moom. Day wax waa Daaru moom ils sont loyaux dans l'amitié, te pourtant lii ma wax xamu ko. Maanaam lii ma wax, mën naa waat ne bu ko Sonko seetaane tey lay doog a xam ne maanaam mbir mi nii la demee. Te teewul waa Daaru, maanaam neem maam Cerno yi seen sëriñ rek, neem dañ leen di tudd Cerno rek, loyauté bi dañ koo jël. Kon ñu mën xaritoo lañ.
Macha Allah.
Kon Jomaay na delluwaat ci dunduk Cerno Ibra Faati. Su ko defee dina réussir addina, réussir àllaaxira. Dina am way wudul jeex. Te lu fanaan ci Sonko, bu ñu xëyee boo xoolee Jomaay am ko, te même bu neexee Sonko, bu ko naqaree. Kon dellu si waatal te xam ne loolu ñu la jox du aw kayit wu ñu la jox, waaye misaal mu rëy la.
Macha Allah, jërëjëf honorable député Cheikh Bara. Cheikh Bara, dese nañu 12 minutes. Dañuy ñëw ci Cheikh Bara. Gars yi dañ ne Cheikh Bara moom léegi am nañu bari dañuy jongru sax léegi sa page Facebook di xool lu Bara yi bind. Gars yi dañuy xëy di jongru parce que say xibaar moom léegi gars yi ne nañ weddi xibaar yi Bara wóorut. Man ma ne ba journaliste yëpp toog naan waaw, Cheikh Bara ko bindu, Cheikh Bara moom ku fiable la, moom source bu sûr la. Man ci laa ne Cheikh Bara nag kon léegi nag man yëf yi jaaxal ma. Cheikh Bara, da nga bind ne Amadou Ba, Diomaye da ko recevoir discrètement. Loolu boobu ba nga ni ci la nit ñi di wax. Ku ne nag interprété na. Dem nañ sax bay wax ne premier ministre fan yii la passé bi muy wax ba ju ba kii woon daan ne Amadou Ba di wax ministre de culture pour daan ne premier ministre Amadou Ba. Gars yi li indi nañ comparé kii bu mel noonu, daan ne ndax nekkut ni da doon lancé pour wane ni yëg na affaire yeeg yooyu. Ak tamit maanaam daal nit ñi daal coow li nee na kur ci Amadou Ba mi nga xamante ni bii ak la président Diomaye waxoon yëpp, nga xam ne gars yi ngi koy partagé fan yi ci kii. Maanaam daal sa poste boobu jaxase na dëkk bi. Lu waral poste bi ak tamit loo ñu ci mën a leeral?
Waaw, poste bi man maa ko bind. Maa bind ne président Diomaye dalal na Amadou Ba, ancien PM, discrètement. Li tax ma bind discrètement nag mooy ñoom ñaar ñépp dañ ko doon nëbb.
Ñoom ñaar.
Waaw, Amadou Ba moom li ma mën a waat mooy tàgguwut waa parti.
Tàgguwu leen.
Kenn tàgguwu. Te lii firnde ji tamit mooy bëgg koo def lu discret moo tax Diomaye da koo jox oto, moo jox oto camouflé, oto yoo xam ne doo ko foogu.
Banalisé.
Oto banalisé lañ koy wax. Mu dem kër Amadou Ba, jëli Amadou Ba, yóbbu ko ca Diomaye, ñu wax li ñuy wax, oto bi delloo. Te lii ma wax, barke alquranul karim, mooy li am. Te Amadou Ba du ko weddi.
Du ko weddi.
Na ma Amadou Ba weddi wala Diomaye weddi ma, ñu xam. Billaahi wallaahi, gise nañ. Danoo gise.
Yow foo ko Di jëw.
Waaw, di jëw Sonko. Sonko.
Yow noo yëgee li?
Waaw.
Cheikh Bara fi mu toll nii yow.
Diomaye moom, lu mu def ma yëg ko. Xanaa kay man lay neex, mu neex ma ma génne wala ma bañ a génne. Te Ablaye Daouda Diallo la njëkk a dalal. Te am na lu mu proposé Ablaye Daouda. Man nag daje bi sax li dafa am lu ma ci xam ne mënu ma ko wax tey. Parce que sunu loi bii nu dugal muy L29 bi dafa bokk ci ndaje mi. Li ko waral.
Loi bi.
Waaw, te su ma ci waxee day am loo xam ne du ma ko wax heure bii. Nañ bàyyi ba loi bi jàll. Su boobaa ma wax leen dëgg-dëgg ndaje mi lan moo tax loolu. Waaye daf cee am loo xam ne Diomaye day wax Amadou Ba pour mu wutal ko ay nit, dajaleel ko opposition bi, ñoom Barth ñëpp mu buub leen andi. Loolu la bëgg.
Loolu Amadou Ba war a def.
Waaw.
Ana Mimi ma?
Mimi daa échec, naa ñëw ci Mimi. Dégg nga, te man dafa am lu ma jaaxal it, mooy Diomaye dafa dalal Ablaye Daouda Diallo. Diomaye dafa dalal Ablaye Daouda Diallo, ne ko dugal Diomaye président, mu ne ko du ma ko mën ndax Mimi. Mu ne ko kon demal FDR.
FDR.
Waaw.
Ok.
Man loolu jaaxal na ma. FDR kon lu leen Diomaye di dajaleel ay nit? Même loolu la wax Amadou Ba. Dugal Diomaye président, mu ne ko non non, du ma topp ci Mimi.
Xam nga. Mu ne ko kon demal FDR.
Waaw. FDR.
Man kon ñoom Khalifa.
Waaw.
Te FDR seetlul. Men nee nañ APR ca la bokk. Abdou Mbow doo ngay seen muy dem FDR. Te Abdou Mbow Abdoulaye Daouda Diallo lay liggéeyal, Abdoulaye Daouda Diallo Diomaye lay liggéeyal. Moo tax seetlu leen diggante APR ak Abdou Mbow xaw naa am distance.
Waaw.
Seetlu ko. Ah.
Waaw.
Am na distance. Léegi Amadou Ba nag xaw ma nangu dana nangu, xaw ma du nangu, waaye demandé na ko mu dugg FDR pour mu mën a mobiliser foofu opposition bi yëpp. Andil ko ko. Parce que Diomaye xam na ne Mimi Touré doxul.
Waaw.
Parce que Diomaye dafa convaincre Karim Wade, Karim ne ko Mimi problème la. Mimi Touré nag man bu la neexee nga weddi ba.
Waaw.
Ba ngay ànd ak Macky Sall maa ngi sol mbasee bu meuf defe naa ca Seneweb.
Waaw.
Ku ko seet di nga ko gis. Ma ne la Mimi giñ naa ko ci Sëñ Touba, nii laa la ko waxee woon. Dama ne la giñ naa ci Sëñ Touba, Macky Sall boo demee liggéey ak moom ba pare da lay wor. Wax na nit moo tax man xibaar yi pale aw ma ko tey de. Wax na nit ne ko Mimi mii bàyyi koog man du ma ko jox affaire bi. Mimi Touré ba mu demee ba campagne bi jeex ba mu ñëwee Macky nu mu ko def da ko wor. Mimi Diomaye da koy wor. Da koy billaay da koy génne ci affaire bi.
Da koy génne.
Kum neex nag weddil, bu leen neexee sax bind leen communiqué léegi saaga ma. Waaye Mimi Touré xam nga waxoon naa ko boo dof loolu da nga dem kaso ci nguuru Diomaye. Diomaye dina ko seppi ci bagage yi taxawal leneen, mooy li Alpha Thiam di théorie noonu. Loolu la. Looloo waral ndaje mi. Léegi su Mimi riposté, Diomaye dossier bi la koy indil.
Dossier.
Da koy yóbbu kaso. Te lii ma wax ni bindal denc. Mimi Touré moom dina am distance ak Diomaye parce que Diomaye xam na ni lii doxut te élection yaa ngi ñëw. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu mooy li am. Mimi moom bu xanaa mu nangu arrière ne superviseur laa woon toog muñ. Mais su riposté Diomaye da koy toroxal tëj ko. Te maa la wax lii nag te billaay dalay am. Na Mimi riposté xool. Man nag yéene wu ma ko kaso moo tax ma koy wax lii. Te xam naa ko moom fu ñu ko xañee place mu mer gedd. Buy mer di gedd Diomaye di ko sànq. Moom Mimi Touré nag man maa la wax lii. Te bind ko nga denc ko. Diomaye bi mu toogee ak Amadou Ba da ko ne ana sa frère. Amadou Ba ne ko non du sama frère, sa frère la yow. Mooy Sonko. Waaw, kenn ku ne naan sa frère la. Ma ah man dara duma ump ma man lii du tey de. Macky Sall daan naa xam xibaaram de. Waaw.
Mu ne ko ana sa frère.
Waaw. Ñuy wax li kii affaire ay góor jigéen ñi.
Waaw.
Sanction yii la moo tiital Diomaye. Mu yaakaar ne Amadou Ba mën na ko ci lijjanti daal.
Ok.
Xam nga mooy sanction yi ñuy wax naan lii. Mu bëgg a wane ne Diomaye du problème, am Sonko mooy problème bi.
Waaw.
Loolu la ko Amadou Ba, loolu la gëm ne Amadou Ba mën na koo doxal extérieur.
Waaw.
Loolu la ak andil ko opposition bi. Sant ko ne ko demal FDR dugg fa. Gën a boolewaat opposition bi ñëpp foofu après nga andil ma leen. Ak sunu loi bi am na ci lu ñuy wax loo xam ne du ma ko mën a wax. Mais lii ma la wax nii mooy li am. Amadou Ba nag man li ma jàpp mooy day nax Diomaye.
Da koy nax.
Waaw, xam nga Diomaye ñëpp gone lañ ko jàppee di ko nax. Mimi Touré ak ñëpp dañuy nax rek. Abdourahmane Diouf mii am na vocal yoo xam ne day wax Diomaye, defe naa tokaar mooy lan tokaar.
Ah, tokaar moom.
Ah, loolu la wax.
Waaw. Waaw.
Loolu la wax. Daan ne ëpp ma ambition politique.
Ok.
Abdourahmane mii moo ko wax Diomaye. Dégg nga? Te mi ngi ay audio. Ñoom dañ koo jàppee gone. Léegi ab nu mu tuddati?
Amadou Ba.
Ab Amadou Ba dafa ragal Sonko.
Waaw. Dafa ragal Sonko.
Waaw. Xam nga Amadou Ba mas na maa toog ak moom. Këram moom mi ngi may dégg.
Waaw.
Mu ne ma comme yow am nga baatin dama lay laaj ab Sonko est-ce que nit kese la? Billaahi Amadou Ba moo ma ko laaj. Barke alxuraan. Moo ma ko laaj. Yaakaar naa li mas naa ko nettali sax. Ma ne ko lu tax nga laaj loolu? Mu ne ma man li ma jaaxal ci Sonko mooy bi ñuy bokk nekk impôt.
Waaw.
Yii di xew nii. Ah moom dama ko daan junj.
Da ko doon junj.
Waaw. Mu ne ma est-ce que moom amul lu muy gis ak yooyu daal? Billaahi Amadou Ba moo ma ko laaj. Kon xam nga nit bu demee ba yaakaar ni kii du nit kese.
Waaw.
Même boo ko joxee xaalis ne ko songal.
Du song.
Day xalaat.
Du songo.
Jomaay moom xam nga Jomaay ak Amadou Ba ak Sonko dañoo bokk nekkoon ci bureau di liggéey.
Waaw.
Jomaay xam na Sonko mais Amadou Ba moo gën a xam Sonko Jomaay. Xam na ko. Te Amadou Ba ñemewul Sonko mystiquement, te Amadou Ba dafa mystique. Mystiquement ñemewul Sonko.
Ñemewu ko.
Ñemewu ko.
Ok.
Loolu mooy affaire bi. Ba pare tamit lii am nii. Ñoom Cheikh Omar Anne yëgun ko.
Yëguñu ko.
Waaw.
Ok.
Yëgun ko de. Waaw. Est-ce que sax man Amadou Ba ay jabaram ak i doomam sax yëg nañ ko? Waaw. Parce que moom kenn yëgu ko, kenn da ko nëbbu.
Yow noo ko yëgee Cheikh Ba?
Ah man de Diomaye daal lu mu def ma xam ko. Moom bay woon loolu na ko leer. Li ma ci bëgg a wax laay wax, mais li ma wax lu mu def ma xam ko.
Ah bon?
Waaw oui. Soxnaam si demoon ci benn restaurant ba ki démb di génne lu nit ñi dóoree di génne ba coow am fa, yëg naa ko.
Di génne lu nit ñi.
Waaw, yëg naa ko fii. Waaw.
Di génne lu nit ñi.
Soxna su ndaw si kay moom loolu la. Waaw. Fii xaw ma nan restaurant yi damay bañ a tudd yëfi jàmbur di si publicité. Ñu ne na ñëpp génn ndax soxna sëñ bi, soxna kii bi président day dugg fii. Gars yi gedd di mer di indi problème foofu.
Ah bon?
Waaw. Rakkam ji jël xaalis bu bari bi di ko jox ki ci TikTok bi mannequin bi, xam naa ko. Am na ci problème Jomaay sax. Dama bëgg Jomaay xel mi daal xam ne lépp lu mu def xam naa ko. Waaw. Rakkam daa am benn tiktokeur bu mag bu nekk fii boo xam ne da koy jox alal ju bari ba Jomaay xaw cee dal ci kawam. Waaw.
Ah Cheikh Bara de.
Lii ma la wax yépp maanaam maa ko wax.
Yaa ko wax. Say waxa.
Te duñ ko weddi de. Duñ ko weddi de. Lii ma wax yépp ñoom ñoo ko def. Lu def ma wax ko fii. Waaw, bu arrangé Sonko rek ma wax ko de. Ndax buñ ko complot rek bu ma ko yëgee rek wax ko moom, man kay sama leneen nag sama yoon nekku ci.
Waaw.
Waaw.
Lu jëm ci Sonko. Yoolee rek.
Cheikh Bara, temps bi jeex na tàkk nag.
Temps bi jeex na, waaye réew mi, xam nga réew mi jaxasoo na nag. FDR am nañu fa nekk, yaakaar na ay opposant lañ. Nekk ñu ngi ci parti pouvoir, waaye ñu Mimi Touré day ñëw fekk la nga toog, mu ne la kaay ànd ak coalition Diomaye, ñoo nekk ci pouvoir bi, nga dugg di xaar poste, ñu ne la tijjil ay TikTok di saaga. Xam nga yow ci parti opposant nga nekk te yëgoo ko. Diomaye toog ci palais bi, yaakaar na mi ngi ci moo nekk chef d'état, nekk mooy chef de l'opposition te yëgoo ko. Maanaam xam nga la Waly Diouf ne woon, Diomaye mooy chef de l'opposition. Barke Sëñ Touba, Diomaye day opposé wu Sonko comme chef de l'opposition, di complot, di teg affaire bi dóor. Ah, Diomaye opposant rek lay ànd, opposant dong la sax. Réew mi la Waly Diouf ne woon, ku nelaw yeewoo àllaaxira. Waaye fi ne tata yi nekk ci réew mi, biis yi maanaam ba li ñu jaxasoo, bi jëmoon Bargny daa jëm Wakaam, bi jëmoon Wakaam jëm Tëngéej, bi jëmoon Tëngéej jëm Dakar. Ku nelaw doo yeewoo sa arrêt. Réew mi benn tata moo fi yëpp jëm fu leer, ñëpp xam ne fi mu jëm leer na, mooy tata bu Sonko. Mooy bi Sonko yor. Moom boo yéegee mën ngaa nelaw, fi mu jëm la jëm, te bu soobee Yàlla dana fa yegg. Yeneen tata yi nag dañ naan la fii la jëm, boo yeewoo ma baa ma yeewoo.
Cheikh Bara, temps bi jeex na tàkk.
Incha Allah.
Mais Cheikh Bara, sànni Macky Sall.
Non, waaw, Macky nag waroon naa cee ñam dara xanaa.
Waaw, mais temps bi nag jeex na, xanaa da du looy kii rek.
Waaw, léegi kon ñaari baat laa ci ñam mooy PDS, bu leen kenn gëmloo ni kii Wade la ñuy def ci centenaire Wade.
Yaa yor temps bi.
Déedéet.
Lu ñuy def?
Nax nu profité ci ànd ak Diomaye coalition. Ku bëgg a feete santaay Wade, ñaanal ko Yàlla te doxal. Lu ci am, lu ci bëree bëri ay discours politique lay doon yu mel noonu. Bëggoon naa cee yaatal. Waaw. Te Diomaye ma kii nu mu tuddati, Karim sax yoreel nañu xaalis, xamaa xamul ba xam Diomaye loolu lu mu ci xalaat. Waaw, léegi. Léegi maanaam Macky Sall moom nee na réew mi li fi xewoon ay terroriste lañ, nangam nangam. Loolu li ma ci bëgg a wax rek bëriwul. Mooy bu ko tubaab yi ne woon ban rapport moo, maanaam ban enquête nga am ma ne ba mën a xam ne ñii dee ay terroriste lañu woon. Du am, moom du ko génne, te président doo wax waxi mbedd, dégg nga, parce que enquête moom ñi dee kenn enquêtul. Moom mu ne ay terroriste lañ, lu ko ko wax. Xalaatam dong lay wax. Kon loolu benn la. Ñaareel bi ci des kon ci gàttal rek mooy Macky Sall waxut ak nun, ndax nun fekke nan bi nguur gi bëgg a daanu, Sonko toog fii ci VDN bi ci siisu partem ne nguur gi bu ko kenn daaneel, bàyyi leen Macky Sall yeggale. Loolu fekke nan ko.
Fekke nan.
Macky Sall waxut ak ñun ñu ko fekke woon. Fekke nan fi Sonko nekkee ca xeex ba. Saa buy xeex moom candidature ma ko ñor. Mu ne focus 2024, loolu ñun yàgg nañ ko wax. Xanaa nag bu ñu nee focus 2024 ba 2024 élection yi war a am nii daaneel nguur gi. Dañuy dem élection gagné ko. Kon ñun Macky Sall waxut ak ñun. Waaye xam nga kan la Macky Sall yi waxal? Borom xam-xam yi topp Sonko. Bind leen seen histoire yi ngeen am ci Pastef. Kenn ku ne sa histoire personnelle bi nga amoon ci combat bii 2021 2024. Bindal.
Bindal.
Dégg nga? Ku nekk ci yéen Pastef sax na bindal boppam histoire bi xewoon. Témoignage yi am. Parce que comme dañuy dund ñuy soppi yëf yi, bu nu deewee ba gone yi ñëw fi lu ñuy wax.
Macha Allah.
Nan ko bind te teg ko ci yax yu wóor këng balaa ñu ko balaa gaañee falsifié.
Jërëjëf.
Falsifié sunu histoire yi. Loolu képp laa am lu ba ciy wax loo xamante ne moom il faut nu bàyyi ko ci xel.
Histoire, macha Allah. Jërëjëf.
Voilà.
Merci, honorable député.